Li ma koy dëggal, jël ko.
Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, naa def?
Ñi ngi sant, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi lay woowee côté Lac de Guiers.
Ana waa Lac de Guiers?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax. Maa ngi leen di seetaan nii, mais seen thème bi, macha Allah.
Sama mbokkum waalo waalo nga de.
Waaw, man dund naa lu mel noonu.
Noo ko dundee?
Nekk naa Nouakchott, am fa jëkkër, mu toog mois, sama tante gaañu Sénégal, ma ñëw.
Waaw.
Maa ngi ci ëmb doom bu góor.
Waaw.
Mu bàyyi ba ma dem, mu ramasse bagage.
Bul coupé waay.
Oh, fa nga nekkoon.
Bul coupé waay.
Waa Lac de Guiers, woote waatal soxna si, woote waatal, la nga xam na solo. Wóor na ma ni ramasse bagage bi néeg ba lay wax, dem feneen takk keneen soxna.
Waaw.
Ku toppatul Yàlla.
Xam nga tuxu daa gaaw.
ku toppatul Waaw, tuxu.
Dañoo am fit.
Tuxu daa gaaw.
Ci dëkk boo xam ne dëkku leen.
Daa gaaw. Dëkkoo fa.
Ku toppatul Yàlla it, bul deetu jug di ko moy. Ndax mooy Yàlla rëy na te dee dem naareet jafe na. Am na yoo xam ne nii am na sax ñum jig, ndax jigul kenn sax.
Déedéet, waaye am na ñu mu jig.
Am na jigul kenn, am na ñum jig.
Am na ñu mu jig.
Célibataire bu ñu ne la ëmbal na Dakar, ndax moom l'islam baaxul, mais am na ñum jig. Moom coow du ca bëri na ko takk boog, mais ki bàyyi nekk kilifa ba ay njabootam ca dëkk ba ñoo ëmbal fii, rafetul te jigu ko, te coow lu nekk mën na ko cay fekk. Te ëllëg ay doomam, maanaam ëllëg pour mu doon responsable sax ca biir kër ga day jafe.
Dëgg la.
Ëllëg doomam mën na kaa def wala benn
Bu ñu ëmbalee doom bu jigéen ma du ca mën a wax.
Du ca mën a wax dara.
Yaay ji la naan, yaay ji rek la naan waxal ak xale yi.
Kon boo gisee koo bëgg, kon gaawal takk. Moo tax yenn saa nga fi gis ay takk yu gaaw, ñu naan noo kañ la ko takk, wala moom takkam jotagul kat, dafa nef, wala dafa teel takk ñaareel, wala dara matul. Fekk ne dafa bañ nag. Moo tax Sénégal ku yóbbu xam-xam léegi ngay def. Nga booy bañ a wax ji dafa teel takk ñaareel, dangaa nef, dara matagul, ba nga ëmbal ndaw si, looy wax waa dëkk ba? Li ñaan looy wax waa koñ ba?
Déggoo ma Démb passement dama ni, démb passement dama ni, toog ak sa jabar ni ko damay takk ñaareel moo gën a yomb fuuf te gën a sedd damaa ëmbal.
Doo ko wax.
Dafa ëmb lu ñu koy
Damaa ëmbal, toog ak sa jabar.
Rek en général da koy déggandeem rek.
Nattu daf maa dal xanaa.
Waaw, mi ngi noonu.
Xanaa nattu daf maa dal.
Nattu.
Waaw.
Baa mu dal ku jigéen ki, yow kay nattu dal la.
Ku jigéen ki?
Ku jigéen ki nattu dal.
Ah, ku jigéen ki, ah, d'accord.
Bu doon maam si da koy tiim ni ko dañ maa ëmbal. Coow li jeex.
Defuma ci dara.
Defuma ci dara.
Dañ ma violé.
Dañ maa violé, dañ maa Waar, dañ maa forcé.
forcé. Ndakaaru nag bàkke nañ leen ay dérianke yor kat yu ñuul.
Walaay dëgg la, bàkkee nañ leen ko.
Di Boobu nag lañ jël nag def ko nag argument.
Walaay bàkkee nañ leen ko.
Aawa yu baaxee ak yaay yu baaxee, ndax yaay mooy aawa. Yenn saa yi sax dañ dégg ñu ne diw kat ëmbal na Dakar, ñu ne seen borom kër, ah, li diw def rafetul de, waaye nattu la. Waaye ngelawaay Yàlla bàyyi ci xel.
Waaw.
Bu gisee ba gis koo xam ne ni sa seytaane la, ñaan ko ñu may Gis nga, moo tax jigéen dafa war a baax.
dëgg la.
Dafa War a ñaw.
war a ñaw, ñaw. Dafa war a ñaw.
Moom gardewul dama war a am wujju Dakar de, mais mi ngi sauver ay honneur doomam, ay wayu doomam ëllëg, te am na fa ay doom ba pare. Xoolal loolu rek. Mais am na ko ñaan non, dañ koy bañ ba ëllëg nag yow du seen bopp rek dañu sóoraale ba far indil seen wayu doom wayu rafetul.
Dëgg la.
Mais waxal ak moom suñu yaay ju baax ji, soxna Awa Seex Sarr, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Sarr Badiou Janaay Sarr. Boo ko joxee junni, man ni ma toll nii junni jafe na ma. Junni jafewu ma di. Boo ko joxee junni, day téye junni bi tiit ne la mbaa fu nga ko jëlee, mbaa fu nga ko jëlee kii na lew na, mbaa fu nga ko jëlee baax na, mbaa nangam, di la artu ne la junni boo ma joxee junni na junni bi xam fa nga koy Xam ne mën nañoo xëy sax jox ko 30 junni te ñu wàññi leen.
jëlee. Walaay dëgg la.
Mais ndey ju baax na lay def. Mais ki nga war a jox junni mu ah ba tey dépassé mun junni.
Walaay dëgg la.
Nga jox ko 10,000 mu ne du mooy ne ba tey dépassé mun 10,000.
Walaay dëgg la.
Boo ko soo dem, xam nga muy def, day dem Ndakaaru bokk ci passeport diplomatique yi. Ah, bokk ci kiiwu passe mu tudd ci ñu la jël passeport.
Baar yi, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Bokk ci mafia yi. Bokk ci jaayam suuf yi ngir bëgg indi la xaalis. Ëllëg ñu la sa doom ja jàpp nañ ko far. Yàlla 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 tere. Kon jigéen ju baax, waajur bu baax ak aaw bu baax ñoo mën a teg ci yoon borom kër ba ëllëg boo naree def dara rek dana ko sóoraal lu baax. Ndiaga Fall.
Ah, borom kër day Yàlla na Yàlla suturaal ko.
Amin.
Sutura laay wax de, sutura. Ndax dafa am mantu dafa wax ni dafa am ñu feeñ ak ñu feeñul rek.
Bari nañu feeñul de.
Mantu ñi feeñu la ëpp ñi feeñ.
Ah, moo jën lii.
Yàlla bari sutura rek.
Lii luñ koy woowee sax Lii njaaloo na ma Yàlla baal ci réew mi.
Yàlla suturaal rek.
Bakar yi ñi feeñ ñoo ëpp fuu.
Waaye tamit loo ci loo koy ki dëgtalee Bakary?
Bakary na sama waay la.
Ah, bu ko dégtal. Nee naa la boo jël exemple del wax maam Sidi.
Kon maam Sidi kon maam Sidi.
Ah, bàyyil Bakary, Bakary deful.
Ñoom ñaar bokk ASC rek.
Innocent la Bakary.
Ñoom ñaar.
Bakary de innocent bu mag la.
Ñoom ñaar bokk ASC rek.
Deful demul. Foo ko teg daal fa nga koy fekkaat.
Waay waay.
Wax dëgg Yàlla demul dikkul.
Ay Bakary.
Yeblewul yónneewul.
Noonu noonu mu doon innocent nag.
Sidi
Moo ngi toj dëkk bi si innocent boobu.
Sidi Diop de du innocent moom.
Non, Sidi moom nante la, moom nangu na ni nante la. Gis nga bu la Yàlla nattoo yow boroom kër gi, daan nga sàcc.
Te xanaa xamoo ni bëri na lu waay def mu jikkoo la nga wax.
Waaw.
Am na koo xam ne bu koy def di feeñ.
Dëgg la.
Wallaahi.
Xanaa xamoo ni am na naankatu naankatu sàngara boo xam ne naan na ay at te waa ko ñu mosuñoo xam ne moo ngi naan.
Dëgg la.
Xoola yàmbaa nu ko neex la koy tuxee, xam na couleur yëpp. Te kenn mësta jayaxu.
Nandite la.
Nante lay doon. Waaye am na koo xam ni bu laalee benn la gazelle képp mandi.
Nandite plein li xale yi wax.
Allahu akbar.
Benn ordinaire képp bu ko laalee waa ko ñam jàpp.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, si tana.
Sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, yaa ngi jàmm.
Ñu ngi sant alhamdulilah.
Naka foofu noonu?
Ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. Da nga bëgg a dugg ci thème bi?
Waaw, dama bëgg a dugg ci thème bi.
Ayca, yow rek la ñuy teewlu, ayca.
Waaw, xam nga comme loolu nekk loo am na bëri na fi trop sax ay. Maa ko loolu nekk di wax bëri na bi trop sax.
Dégg bi dese naa leer de maam Sidi.
Waaw, may oote Gambie moo tax.
Allo. Allo.
Allo.
Da ngay xaw déplacé wu tuuti ndax ñu dégg la. Allo. Aca dem na 88 628 89 90 ñu bës 2 Faal nga ni.
Am na koo xam ne mën naa mandi ay at kenn du ko xam, waaye am na koo xam ne bu sàccee feeñ. Te xanaa xamoo ni boo ragalee bàyyil. Boo ragalee.
Boo ñemewut amoo fit.
Amoo fit. Bàyyil. Ëmbal moo ngi tàmbalee te fii laa yem, ñi doon wax fii laa yem yëpp ñoo ëmbal. Maa la wax loolu. Ñi seq ak jigéen ba pare dem ci calendrier ba di ko bind. Ñoom ñëpp dañoo ëmbal.
Ah.
Maa la wax loolu. Heure bu ñu leen laaxaan xoolal déglul. Bëri na góor gu ñu laaxaan mu joxe dat.
Mu Datu lan?
joxe dat. Bis sàngam laa seq ak moom.
Waaw.
Xoolal. Képp koo seq ak jigéen dem ci calendrier ba di croix. Bu ñu si tegee 3 mois nga dellu ci calendrier bi ni bisu sàngam laa seqoon ak moom. Képp kuy seq ak jigéen te naan ko fii laa yem di nga ko romb. Xam nga fan ngay mujjee? Man kat fii laa yemoon. Wuti jël ku romb foofu. Moo tax nandite yu baree bari bari du ñu ëmbal de. Xoolal bu ñu si ak jigéen fàtte nañ ko. Waaye koo gis muy dellu ci calendrier rek, buñ ko laaxaanee mu dellu ci calendrier.
Léegi nu ñuy def nag ñoom ba ndaw sa du jël ëmb?
Ba.
Luy ba?
Maanaam bañ a seq ak kenn. Gis nga am na am na tool woo xam ni
Non, da nga ne am na jigéen mais duñ ko ëmbal.
Waaw. Ah, ku jigéen ki day préparé, ñoom it ñu préparé.
Ñu protégé wu.
Gisoo léegi jeeg ji.
Kura njaga.
Gisoo jigéen ñi. Jigéen ñi bu seen morom ëmbalee ëmbee, dañ naan ko looy def ba ëmb. Kan moo ëmbati la ñuy wax. Kan moo ëmbati la xale yu jigéen ñi di la xasee yow ku jigéen ki. Mooy bëri na ay méthode. Bëri na ay feem yoo xam ni ku jigéen ki mën na koo def ba du ëmb. Waaye ku góor ki tamit mën na koo def ba du ëmb. Mantu xanaa xamoo ni borom jëkkër, borom jabar bu ëmbal mooy laaxi, nu ñu koy wax de?
Laaxaani.
Mooy laaxaani.
Ah bon?
Waaw wow.
Waaw.
Borom jabar bu ëmb du xaar ñu laaxaan si ko. Mooy dem laaxaani. Bu ko ndaw si ne ëmbal nga, li muy njëkk a def bañ. Xoolaatal. Mën na ànd ak moom ba sa poste de santé ba mu confirmer ni ndaw si ëmb na, te moom xam na ni moo ëmbal ndaw si. Xam nga lu muy dem? Dem ca waajur ya balaa waajur yee ñëw këram. Ndax day am lu muy moytu ci biir këram. Ndax waajur xale bu jigéen bi bu ñëwee ci biir kër gi di laaxaan si, àdduna bu tukki lay doon. Su boobaa li mu doon nëbb day feeñ.
Waaw.
Moo tax bu ñu jógee poste de santé ba rek la ñuy ànd ak ñoom ca yaayu ndaw sax. Li ñuy njëkk mooy baal ma àq. Voilà, dégager responsabilité xale bu jigéen bi yëpp. Deful dara, lépp man la. Yow la nga leen waroon a xasee, ñu xasee ko seen bopp. La nga leen war a jiiñ.
Yàlla ma koy takk.
Waaw, la nga leen war a jiiñ, ñu jiiñ ko seen bopp. Ni ko nag lenn rek mooy bu takk ci kaw ëmb, dégg ñoo ngay nax meer ba de. Bu takk ci kaw ëmb daganoon, ma takk ko.
Xam nga leen nag.
Boobu meer bi la ñu bëgg, mu fekk si leen ci bàkkaar bi. Ni ko gàcce gii kay il faut ñu ngeen takk ko. Boobu meer bi ci xelu meer bi la ñuy daw. Waaye ñoo ngay dalal xelu meer bi ba tey mantu naan ko insha allahu bu wasinee ba Yàlla def mu set wicc ma takk ko.
Ñu tag ko.
Waaw, yow ki nga war a xas mu xas boppam.
Fi nga ko war a jaarale mu jaar fa. Jël sa doom ni deful dara. Moom moo ko nax. Nooy def?